Yéen suñuy mbokki auditeurs yi ànd ak ñun fii ci groupe Tamratul Iftar. Waaw, groupe Tamratul Iftar. Tamratul Iftar di groupe bu dajaley kàngam ci xam-xamu diine ak sharia, te ca di xeeñtu tànki mag ñi ci mbooleem këru diine yi ci biir réew mi, di màggal ak gàmm. Waaye yéen suñuy auditeurs, ku dégg baatu Tamra sa xel dem ci weeru koor, tax ñu gàddooti suñuy xalima, muy waa groupe Tamratul Iftar, ngir digtal leen ay émission yu am solo lool ci weeru koor gi ñu dëgmal. Dina ànd ak yéen ci ay thèmes yuy wax ci wàllu diine. Dinañu àddu ba tey jëmale ci doxinu société bi durant weeru koor wi yépp fii ci groupe Tamratul Iftar. Ngeen ko am ba tey ci Tamratul Axbaar, Iftar TV, Tamra TV ak TikTok, di doon ay waxtaan yu am solo lool. Kon yéen ñi nga xam ni da ngeen di yëngu ci wàllu jënd ak jaay, Tamratul Iftar tàllal na loxo képp ku bëgg a sponsoriser sunu émission yi di am fii ci groupe Tamratul Iftar. Kon service commercial baa ngi noonu, gaawal woote ci 77 128 10 03 wala nga woonu ci 77 959 39 07. Ak weeru koor gi ci atum 2026 bi, ànd leen ak groupe Tamratul Iftar.